Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi dellu di santaat Borom bi tabaraka wa taala, di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, sunu bindub tey, bu nu ko seetloo, bi ñu defee fàttale gi ba mu jeex, danoo seetlu ni firiwuñ ko ci wolof. Te xam ngeen ni talaata ju jotaan buñ daan def zikkar, bu nu ko fàttalee ba noppi, dañu koy tekkiwaat ci wolof. Ndax bu nu jàngalee ni ñaan sàngam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko ñaan, digaloon ko saaba yi ak xeet wi yépp ñu di ko ñaan, loolu ñu tekki ko ci wolof ba ñépp man koo dégg ba xam li ñuy wax mooy lan, dana ci am solo lool. Loolu sabab ñu koy tekki ci wolof. Bindub tey bi nag, bi ñu ko defee ba noppi, danoo seetlu ni firiwuñ ko ci wolof. Ñenn ci mbokk yi sax ñoo ko jot a seetlu, dat ñu koy fàttaliwaat. Xam ngeen ni ñaan gi nu jàngale tey, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko daan ñaan, digaloon ko xeet wi yépp nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax ni ñaan googu, képp koo xam ni yaa ngi koy wax suba gu nekk ñetti yoon, ngoon gu nekk ñetti yoon, nee na day du am benn balaa bu lay bett di la dal mukk. Nee na soo ko waxee ci suba gi ñetti yoon ba keroog ngoon di jot, balaa du la bett mukk di la dal. Nee na it ngoon nga wax ko ñetti yoon ba keroog suba di jotaat, balaa du la bett mukk di la dal. Ca beneen riwaaya mu wax ni ñaan gi day ku koy wax suba gu nekk ñetti yoon, ngoon gu nekk ñetti yoon, nee na dara du ko lor. Ñaan ga mooy: bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaa wa huwa alsamiu alalim. Ñetti yoon. Ma baamuwaat ko: bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaa wa huwa alsamiu alalim. Ñetti yoon. Loolu mooy ñaan gi. Li muy tekk ci wolof nag, yonent bi alayhi salaatu wassalaam, xam ngeen ni ay ñaanam boo ko tekkee ba dégg li muy wax rek, nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam fu mu mas a toll mi ngi wane ak néew kattanam ci kanamu Borom bi tabaraka wa taala, mi ngi wane ak toroxlu gu mat sëkk ci kanamu Borom bi tabaraka wa taala. Noonu la bëggee xeet wi yépp di toroxlu ci kanamu Borom bi tabaraka wa taala. Xam ngeen ni Borom bi mooy sunu borom, mooy sunu sang. Te ab jaam bu sukkee ci kanamu ab sangam di toroxlu, di wane ak néew kàttanam, sang ba dana ko yërëm, dana ko dimbali. Borom bi tabaraka wa taala nag, képp ku sukk ci kanamam wan ko toroxlu, wan ko néew kàttan, dana la dimbalil boppam. Ñaan gi mooy bismillahi. Li muy tekki foofu mooy maa ngi làqatu, maa ngi làqatu ci turu Yàlla, maa ngi barkellu, waaye nag di sàkku ndimbal ci turu Yàlla wu mag wi nga xam ni laa yadurru, du lor mukk, maa ismihi, ànd ak aw turam, shay'un, dara. Maanaam ci turu Yàlla wi nga xam ni képp ku ci jàpp, képp ku ci làqatu, dara mënut laa lor, fil ardi, ci suuf, wala fi samaa'i, du caage ne ci kaw asamaan. Maanaam amut dara luy am ci kaw suuf loo xam ne lu ñu sib la, wala luy lore la, wala moo xam sax luy matte la, wala luy faagaagalaate la, moo xam muy agresseur ak yooyu yépp. Wala fi samaa'i, waaye it bu mu jóge ci asamaan, loo xam ni balaa la bu Yàlla di wàccel boppam, wala muy musiba gu Yàlla di wàccel boppam, wala muy yu mel noonu. Nee na tur woowu nga xam ni ku ànd ak moom lu mel noonu du la lor. Nee na maa ngi làqatu ci tur woowu, maa ngi ànd ak tur woowu man. Dégg nga de? Nee na nag wa huwa samiul alim, te Yàlla mooy ki nga xam ni mboolem lu yëngatu ci àdduna dégg na ko, ndax mooy borom dégg gu kawe ga. Al alim, Yàlla mooy ki nga xam ni mboolem lu am ci àdduna dégg na, bu waxee dégg na, lu mën a xew, lu mu yëngu-yëngu rek dégg na ko. Lu yëngu ci àdduna borom bi dégg na ko, lu yëngu ci àdduna bi borom bi xam na ko. Loolu mooy ñaan gi. Maanaam Maa ngi làqatu, maa ngi ànd ak turu Yàlla wii nga xam ni ku ànd ak moom, ku làqu ci moom, dara du la lor, liy jóge ci suuf mbaa luy jóge ci asamaan. Yàlla nag mooy ki nga xam ni dégg na mboolem lu yëngu ci àdduna ak alaaxira, ak lépp lu yëngu ci kaw ak ci suuf dégg na ko, waaye it lu yëngu ci kaw ak ci suuf lépp xam na ko moom borom bi. Loolu mooy ñaan gi. Kon loolu moo taxoon ñu ne nañu ci dellusiwaat ngir leeral ko. Xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëgg xeet wi di nekk ci jàmm saa yu nekk. Moo tax léegoo-léeg muy joxe ay ñaan yoo xam ni mënees na cee musloo ba doo am benn loraange ci sa àdduna, doo am benn jafe-jafe, benn problème. Bokk na nag ci feebar yi nga xam ni moo am ci àdduna tey, xam ngeen ni cancer bari na, coronavirus tàmbali na, am na lu fi jaaroon lu ñuy wax Ebola, am na lu fi jaaroon lu ñuy wax choléra. Feebar yi ba tey day continuer di am ci àdduna. Léegoo-léeg nga dégg ñu ne la diwkat dafa am insuffisance rénale, diwkat nangam ak sàngam dafa AVC wala yu mel noonu. Muy ay feebar yu garaaw yoo xam ni day faagaagal doomu aadama ci lu gaaw, wala mu làggal la làggin goo xam ni mën nga caa bañ a jóg ba keroog ngay faatu, muy lu metti. Lu mel noonu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci daan ñaan borom bi mu musal ko ci. Maanaam yu mel noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ci daan ñaan Yàlla mu musal ko ci. Bokk na ci ñaan yooyu mooy bii ma leen di bëgg a fàttali. Boobu it bu mat a jàpp la, bu mat a téye la lool. Boobu mooy: allahumma inni a'uudu bika min albarasi waljunuuni waljuzaami wa min sayyi al asqaam. Am na riwaaya bu wax ni wa sayyi al asqaam, maanaam allahumma inni a'uudu bika min albarasi waljunuuni waljuzaami wa min sayyi al asqaam. Boobu it day yonent bi alayhi salaatu wasalaam fonkoon na ko lool ci bu déggee feebar yi nuy wax, nga xam ni feebar la gu metti. Boobu it li muy tekki mooy: allahumma, yow Yàlla sunu boroom, yow Yàlla sunu boroom, yow mi nu moom, inni, nekk man. Mbokk yi, xam ngeen wax naa leen saa yu nekk yonent baa ngi wane ak toroxlu ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Moo tax woo na ko moom ci turam wu kawe wu màgg ne ko: allahumma, yow Yàlla sunu boroom, yow mi nu moom, inni, niki man sab jaam, man sab jaam bi néew kattan lool, ñàkk pexe lool, a'uudu bika, maa ngi sàkku ci yow kiiraay, maa ngi làqatu ci yow, maa ngi bëgg nga may ma kaaraange goo xam ne ci yow lay jóge direct ñëw ci man. Maa ngi sàkku ci yow nga làq ma, nga muur ma ci lan? Minal barasi, ci wopp ñu ni tuddee ràmm. Ràmm feebar la bu metti, feebar la bu mette metti, day dal ci doomu aadama yi, ci aw yaramam lay dal, nga xam ni day def ay futte ba mu yàgg mu daj yaram wépp, mën naa dem ba yóbbu sa deret ji jëpp. Feebar la bu metti muy ràmm. Kon yonent bi làqatu na ci borom bi tabaraka wa taala ngir mu musal ko ci wopp ju mel noonu. Waaye it wa minal, maanaam wal junuuni, ak ndof. Sàkku na it ci Yàlla mu làq ko, mu aar ko, mu kiir ko, mu yiir ko ci wopp ju ñuy tuddee aljunuun, mooy xel mu dem, maanaam absente ak ndof. Nee na Yàlla na ko Yàlla musal ci wopp ju ñuy wax ràmm ak wopp ju ñuy wax xel mu dem, maanaam koo xam ne day toog rek absenté ba dikkal kook ndof ak yu mel noonu, ba nga xam ni dootoo xamante dara luy dox ci àdduna, dootoo xamante sax li la Yàlla digal ak lim la digalut. Léegoo-léeg nit toog ci biir doomu aadama yi, nu jàppee ko borom xel mu mat sëkk, waaye léegoo-léeg su waxee rek ñu ne ah, kii kat nekkate xel mi nekkut fi. Lu mel noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam muslu na ci borom bi. Wal juzaami, ak gaana, ak gaana. Gaana it noonu la, day jàpp cëri doomu aadama yi benn benn, dem benn benn, mën na dem ba jàpp yaram wi wépp, mën naa dem ba bu ñu ko kaata woon sax du ko yëg, ndax yaram wi day dem ba dee. Loolu mooy gaana, di def ay góom nag. Loolu metti gi mu metti moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ci muslu borom bi tabaraka wa taala, di ko daw comme ni mi dawee gaynde suñu ko gisoon, Wala nu gis rab wuy fàdde, ni ñu koy làqatoo di daw. Noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam di musloo borom bi mu musal ko ci wopp yu mel noonu. Wa sayyi il asqaam, ak mboolem feebar boo xam ni dafa metti lool ba nga xam ni day def ak jeexit ci doomu aadama gi ba ci pas-pasu doomu aadama gi. Xam ngeen ni yenn wopp yi day def jeexintal ci pas-pasu doomu aadama gi ba ci jeexintal ci jëmmi boppam. Xam nga léegoo-léeg nit ki feebar feebar bu méttee méttee métti, loolu mooy yóbbu ay bokkam sax ñu dem ba yóbbu ko ci njabar. Yow lii du feebaru kese, dañ laa jàpp, dañu laa liggéey nangam ak sangam. Mën na laa dugal sax ca nga ñàkk ca pas-pas ba boo faatoo yóbbaale mero borom bi tabaraka wa taala. Mën na yóbbu, mën na def jeexintalit ci sa yaram ba ku la gis dootu la xàmmee ak yu mel noonu, ngir jeex goo jeex, ngir ñàkk kàttan, dootoo mën a taxaw julli normal, dootoo mën a woor, dootoo mën a yëg yëg-yëgu jaamu Yàlla. Loolu nag moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam di muslu ci wopp yu mel noonu. Am na wopp yoo xam ne su la dalee rek loolu musiba la lool, dana la ñàkk loolu baree baree bare ci sa physique ba ci sa pas-pasu gëm Yàlla. Loolu moo tax ñaan la goo xam ni gu mata mokkal la te di ko ñaan borom bi tabaraka wa taala comme ni ko yonent bi doon ñaanee alayhi salaatu wassalaam. Kon say boonu jàpp ne tey jàng na ñaari zikkar. Zikkar gu njëkk gi mooy bi nu waxoon ci suba di ko leeral sànq nii, mooy bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaai wa huwa samiu al alim. Yonent bi nee na ku ko wax ñetti yoon suba ngoon, borom bi tabaraka wa taala dana la sàmm, aar la ba dara du la lor luy lore. Ñaan gi ma wax it, yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na ko ñaan ngir borom bi tabaraka wa taala musal ko ci wopp yi nga xam ni day faagaagal doomu aadama. Mën na nekk sax coronavirus bi, mën nañ ko ci boole yeneen feebar yi nga xam ne ñu ngi koy dégg ci àdduna bi te mu garaaw lool, mënees na ko cee boole. Ñaan gi mooy allahumma inni audu bika min albarasi waljunuuni waljuzaami wa sayyi l asqaam. Ma bamtuwaat ko: allahumma inni audu bika min albarasi waljunuuni waljuzaami wa sayyi l asqaam. Kon nag mbokk yi, loolu ab leeral la woon rek. Vocal bi sax mujj na gudd faf, vocal bi sax mujj na gudd faf, waaye noo ngi ciy jégalu bu baax a baax, lépp rek ngir bëgg leeral, bëgg it ku ko dégg rek man ko comprendre bu baax, man ci jariñu. Maa ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu sàmmal ñu boppam, aaral ñu boppam, ba muccal ñu ci wopp yi yépp ñuy dégg te nga xam ni mën naa faagagal nit ki. Yal na ci Yàlla musal mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.